Allo. Ayca. Yor micro na joxe. Ça va.
Naka
Yéen ñi ci des téléphone ngeen di jëlee. Ana guy gi? Guy gi 95. Ñeneen ñi jëlee téléphone nañ ñëw.
Maa ko mu jàll, maa ko mu jàll.
Ayca see ñu dem.
Waaw, français, français.
Ah, mbir na mag. Jom lekk volanke.
Aja Bilaay wallaay.
Da nga war.
Tawfeex.
Dal jàmm. Yaa koy def de. Xel dal na.
Président 100% Moussa Guissé. Eh papa, waaw, expliqué ko. Yéegal, yéegal.
Ayca.
Aja Birane.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey nag ñoo ngi fii ci Malika. Yaakaar naa ne autorité yëpp génn nañ, waaye mburu Malika yëpp ak yëppal benn baraak àll bay neex ñëpp génn nañ. Ñëw na nag fekk fi président ICRI bi ak président 100% bi. Yaakaar naa ne nag lii mooy deretu 100% ak président Bour bi aussi.
Waaw.
Yaakaar naa ne également ñëpp teew nañ. Général, tey yaakaar naa ne amatoo dara loo wax. Sa rakki mbër ñëw nañ, sa magi mbër ñëw nañ, sa waa ICRI ñëw nañ, président bi aussi tamit ñëpp ñëw nañ. Nga jëm ci bis bu mag sa diggante ak Alioune Seye numéro 2. Nii ñuy waxee nii, Guédiawaye ma nga fees del, gaa yëpp ñu ngi ci ginnaaw Alioune Seye 2 comme ni ñu nekk sa ginnaaw tey. See nga am confiance, macha Allah, tous lu neex ñëw def box def lépp. Ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan. Ñu laaj la nan ngay waajale première, incha Allah, jeudi.
Waaw, Modou Anta, ñu ngi lay fay.
Fii la nekk ci kanam.
Waaw. Waaw, Modou Anta, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, Buun, Kër Massar, Àllu Ba Ñaax, Montagne, Mbëbës, di nuyu waa Ñàgg, Ñàkkarob, Tivaouane Peulh, Daaru Cubb. Vraiment di nuyu waa marché Fat Doumbouya, di nuyu waa Noflaay, di nuyu waa Jaxaay 1, Jaxaay 2, di nuyu autorités yi fi teew yëpp. Vraiment ñu ngi nuyu commissaire Ndoye, commissaire Yëmbal, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nañ taxawaayam, vraiment amuñu fayam. Di nuyu tamit président écurie Malika mbooloo, di nuyu tamit président écurie benn baraak mbooloo, di nuyu tamit Libaas Ka, amuñu fayam, président écurie benn baraak, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax. Aussi tamit di nuyu suñu président 100% Yëmbal, Moussa Guissé, taxawaayam rafet na. Di nuyu tamit Birane Diaw, suñu frère, vraiment muy ki nga xamante ne ku sori la ci ñun, moom it taxawaayam gis nañ ko, rafet na bu baax a baax a baax a baax. Aussi tamit di nuyu suñu président Malick, moom it gis nañ taxawaayam, vraiment ñu ngi koy béggee, di ko siyaar bu baax a baax a baax a baax. Aussi di bég ci suma nawle mbër yi fi teew yëpp, di nuyu suma magu mbër yi fi teew, di nuyu aussi sama raq mbër yi fi teew, di nuyu képp kuy deretu Yëmbal, benn baraak, Malika di daw ci yaramam, maa ngi koy siyaar, di ko jox wàccuwaayam ak waa buun beeg yëpp. Amaan mbégte di nuyu ñëpp, di nuyu aussi suma adversaire. Yeah.
Macha Allah, bayal bi yaatu na, waaye lii yëpp bu mënee am sécurité la. Bala ñoo dugg ci question yi, lan ngay wax sécurité bi la gunge tey ba nga mën a def lii?
Vraiment amuñu seen fay, rafetlu seen taxawaay. Depuis ci suba lañ ñëw fii assister ngir bëgg rek programme bi jaar yoon. Kon ñu ngi leen di siyaar, di leen kontaane bu baax a baax, di ñaan suñ borom yàggal seen taxawaay. Commissaire Guèye moo commandant Guèye, commandant Guèye aw ma fayam, moom it taxawaayam rafet na bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy kontaane bu wér a wér a wér a wér ak éléments yi ñii maak ñoom a far, waaw.
Ayca, ñii nekk sa ginnaaw, lan leen def ci yow bala ñoo ñëw ci question yi?
Waaw, ñii nekk sama ginnaaw mbégte lañ def ci man ak xabtal, ndax yaakaar naa képp kuy dem xare, gëstu, gis say dëkkandoo, gis say nawle, gis say xarit, gis say am di jàmm, gis say mbokk, doo def lu dul am mbégte, gëm ni tamit làmb ji ak lu mu mënti laaj, bu soobee Yàlla dañ koy jëli.
État de physique bi fan la toll?
Alhamdulilah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu bëri dañ doon wax général daa diis, daa am poids, est-ce que dina mën a def li ma doon def? Te maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Lan nga gën a travaillé ci combat bi? Parce que dañu gis ne combat bi nga gën a souple par rapport ak combat yi passé.
Waaw, c'est normal, làmb ji moo laaj lépp. Xam nga booy jëm xare mu am lu mu laaj, da ngay préparer lépp. En tout cas làmb ji bu gaawee baax na ci ñun, bu yéexee baax na ci ñun, lu làmb ji laaj baax na ci ñun, ndax légal nañ lépp.
Adversaire bi ngay bëre muy Alioune Seye, mu mel ni ay combat day jëm 2, 3, 4, 5 minutes jëm kaw. Te yow sa combat yi passé yëpp bu dul jëm ceeri baat ak tontu la. Loolu si tamit ban liggéey nga si def?
Waaw, liggéey nañ ci lépp bu baax a baax a baax a baax. Mooy tax ma lay wax loolu, nee naa la bu làmb ji jeexee ci 10 minutes baax na, bu jeexee 15 minutes baax na, bu jeexee 5 minutes baax na, bu jeexee une minute baax na. En tout cas ñun pare nañ pour lépp. Yeah.
La nga waxoon ba tey yaa ngi ci ba arbitre bi sifflé, ku njëkk a dóor, ku njëkk a song.
Jassim, tey laa gën a wax, Tey laa gën a wax li ma waxoon, bu arbitre bi sifflé sama diggante ak Alioune Seye numéro 2, ku njëkk a song, ku njëkk a dóor, ku waxuma ku njëkk a dóor nii ci air bi, ku njëkk a dóor coup bu dal, Yàlla na la suñ borom may ndam. Waaw.
Ok, see ci fan nga toog, parce que gis na ne trois derniers combats wala quatre derniers combats yi nga jógee, Alioune Seye moo leen njëkk a bëree, moo leen ëpp expérience. Loolu aussi tamit, est-ce que du joué ci làmb ji?
Maa ngi sant Yàlla, man ñi ma nekkal tamit ay borom expérience lañ. Tey ba nga ma gëstoo gis ma sama ginnaaw ñoom Tonnerre nekk ci, war ngaa xam ne manqué wu ma ay mag. Ànd naag ñëpp, aw ma lu may jaay mu may sonal, amul lenn lu ma mën a indil mu may indil problème.
Dañu gis ne day xeex di bëre, di bëre di xeex, mais quatre derniers combats bi yëpp kaw la aussi, te combat bi moom ci boppam nee na dàq ci dóor mu daanu.
Moo tax ma ko koy ñaanal li mu doon indi combat yi passé yëpp, bu ci dara manqué na yëpp ñëw. Moo tax ma ne la ku njëkk a dóor coup bu dal, Yàlla la Yàlla may ndam.
Ok, ñoo ngi nuyu di la ziar bu baax a baax. Di la wax gis nañ sa trois derniers combats yi nga xamante ni moom nga abordé ci diggante bi nga xamante ni mooy Jam Thierry ak Gora Sock ak Forza. Ndax mën nañ xaar nga jël référence ci combat yi nga xamante ni ci nga génn? Gis nañ da nga koy doore ci li nga xamante ne mooy xeex, jeexale ko bëre. Ndax mën nañ xaar loolu?
Waaw, en tout cas da nga ne Jam Thierry, ne Gora Sock, ne Forza, ku ci nekk ni ma bëreeg moom bokkul ak ni ma bëreeg sa morom. Alioune Seye 2 laay bëre, lu làmb ji laaj loolu laay def ci kàttanu suñu borom. Yeah.
Beneen question mooy gis nañ sa adversaire à chaque fois ay nombre de coups bu dalee adversaire da koy def li nga xamante ne mooy perturbation, da koy gêner. Ndax loolu mun laa arrivé ci li nga xamante ne mooy làmb?
Waaw, en tout cas pare nañ lépp. Man damaa monter licence, jël avance su jàmbur ngir làmb. Su ma dooree tamit ma la leen dal ma dàqu ma ko, waaye man su ma ko jekkoo du ma ko moy, na indi lépp.
Bu ngeen bàyyee xeex bi dem wëri bëre, lan moo ko mën a xew?
Man bëre kenn du ma ko jàngal. Waaw, kenn du ma jàngal bëre.
Pourtant nag nee na moo la dàq bëre parce que say mbapat dafa mujj rek, mais fi mu jaar ci làmb jaar.
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, moom bëreem daa xaay. Yow mii di wax ma di wax ak man, ñëpp xam nañ da ngay topp làmb, musoo toog seetaan mbapatu Alioune Seye numéro 2. Làmb démb ak làmb tey du benn. Ñun suñu làmb daa ànd ak sañ-sañ, fulla ak fayda. Te moom bëreem day naxaate, day kal di kalma ñanga ak loolu. Maag moom laa la wax, bu ñu wuree ci bëre, wallaay su ma ko joxee du ma wecc.
Sparring yi mu am par rapport ay Lac de Guiers, ñoom Siteu, Balla Gaye fa nekk aussi tamit.
Ñoom ñoo ñëpp bu ñu leen ragaloon ci benn tàkkusaan ma daan leen ñoom ñëpp. Limal ma limal leen benn par benn. Wallaahi li ma gëm laay wax, bu ñu leen rangale woon kenn par kenn ma daan leen, te ku ci nekk ni ma lay daanee du bokk ak sa morom.
Dañu gis ne ci kaw bi dafa xaw a manqué ay poids lourd, te gis na ne seen combat bi bu tasee, ki ci am ndam mooy remplir ñi nga xamante ñoo nekk ci kaw. Loolu aussi tamit combat bi tolluwaay bi ak bakkan bi ak fan nga ko teg?
Waaw, mooy li ma waajal rek, man tey pare naa pour lépp. Amul mbër muy tax ngem fii Sénégal te général mënul bëreeg moom, te du ma mës a bëreeg sama nawle mbër ma ñëw mu ëpp ma doole wala mu gën maa pare. Kon sant naa Yàlla ci loolu. Fii su ma fi jógee, bu ma demee feere, damay dem sama place, dañuy xam ne man foofu laa bokk. Yeah.
Gis nañ aussi tamit combat yi nga xam ne yëppal génn nañ ko, mën na ne yëpp ay ndam nañ, ba ci combat Siteu 205, xalaat naa ne recours dina ci am. Tey ndoxu def moo daan, am na keneen aussi tamit bu daanaan Malika. Est-ce que sax boobu tamit du diis ci yow?
Waaw, non, santaat Yàlla rek, di féliciter Siteu bu 205, moo am ndam lu rëy, ñu ngi kontaan ci moom. Di féliciter aussi tamit, waaw, moo am ndam, loolu leer na, yéen ñëpp xam ngeen ci dara. Siteu ñu ngi koy féliciter bu baax a baax. Di féliciter aussi suñu raq ndoxu dex, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jig moom it, di ko féliciter bu baax a baax. Ak Girif tamit ñu ngi koy féliciter, ak Sigil tamit vraiment moom it ñu ngi koy féliciter bu baax a baax. Boo yi fi dem yëpp indi ndam, ñu ngi leen di féliciter, di ñaan ni ndam ji tàmbalee Yàlla na continuer noonu. Ak mbay dollar tamit di ko féliciter bu baax a baax a baax. Yeah.
Ok, temps yaakaar naa ne amul. Côté mobilisation bi moom nee na yow toogal sa côté rek, parce que Guédiawaye ñoom ak stade bi benn la, ndox ñëw la.
Waaw.
Dañ koy noyé benn le jour soosu incha Allah.
Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Stade bi na doon seen ginnaaw kër. En tout cas man bir na ma bu bis baa, bu waa Yëmbal génnee, waa benn baraak génn, waa Malika génn, waa Allo Baye Ñaax génn, waa Kër Massar génn, waa Buun génn, waa Montagne, waa Mbëbës génn, ah waa Ñàgg Ñaaxorob génn, aussi waa Jaxaay 1, Jaxaay 2 génn, Alioune Seye 2 du ma yóbbul dara ci stade bi. Waaw, bu soobee Yàlla.
Quatre combat lañ fa am, yaakaar naa ne yow deux nga fa am wala trois.
Waaw.
Loolu aussi tamit ci côté mobilisation.
Waaw, amul benn problème, nañ fa am 10 combats. Ku xeebul sa noos kenn dàq la noos. Ñun li ñu am doyloo nañ ko te gëm nañu bu ñu ñëwee du ñu yóbbul dara ci bis ba bu soobee Yàlla.
Dernière question bi pour nga woote, kenn ku ne xam ne ne ñoom Franc, Tapha Tine ba ci Balla Gaye, gars yooyu noonu booy bëre ñoom day am lu war a topp sa ginnaaw, duy ci suuf duy ci kaw. Lan ngay wax waa Yëmbal, autorité yi?
Waaw, autorité yi maa ngi leen di woowaat rek encore une fois, di amaat mbégte, gis gestu naa sama ginnaaw, gis fi ñoom Birane Diaw, gis fi ñoom Malick Kade, gis fi tamit suñu président écurie, amuñu seen fay, ak président 100% Yëmbal. Aussi di woo autorité Yëmbal yëpp, naan leen ñu ñëw jàpp ci vraiment, ndax gis nga fii li fi nekk, xaaj bi ñëpp ay dem stade te ñi ñëwul ñoo ëpp sax ñi ngeen fi gis. Kon tey soxla nañ soutien, ñi ngi woo autorité yëpp. Sëñ Ablaye Diop Khass, Ñu ngi koy woo ci lamb ji bu baax a baax a baax. Digoon nañu ay billets, ñu ngi koy xaar. Aussi tamit monsieur le maire Babacar Ndaw dig nañu ay bologu billet, ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax. Monsieur le maire Bara Gaye dig nañu ay billets, moom it ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Birane Diaw ñëw na, moom it vraiment bég nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax. Laay Diop moom it ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Suñu papa Demba Ka, ku ne xam ne dafa am lu rëy lu mu représenté Malika, moom it encore une fois ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Pape Matar ak suma gars yi, gis naa leen ñoom, macha Allah, ñëw nañ. Mais autorités yi nekk ci département bi yëpp, ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàppaleen ci combat bi. Ak sama gars yi nekk ci diaspora bi yëpp, maa ngi leen di woo ci combat bi, naan leen lamb ji soxlawu ma ci dara lu dul billet. Képp ku may jàppale ci lamb ji, maa ngi lay sàkku nga jëndal ma billet. Ak suñu maman Khady Balla Gaye, moom it ñu ngi koy woo ci lamb ji bu baax a baax a baax a baax. Ak autorités yi nekk Kër Massar, Bilal Diatta, Bilal Diatta, ñu ngi lay woo ci lamb ji, di la wax nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Ñun ci département bi lañ bokk. En tout cas woo nañ autorité yëpp, di sàkku ci ñëpp ñaan, di ñaan Yàlla suturaal ñu le premier, Yàlla defal ñu ndam lu kawe suñ njortu.
Lan ngay wax ci supporters yi ci non violence, parce que gis na ne lamb bu jeexee day am luy salté.
Waaw, supporters yi encore une fois rek, ñoom vraiment ñoom ñooy ñun te ñun ñooy ñoom. Di leen woo ci non à la violence rek. Yaakaar naa ku bëgg sa mbër di pare pour supporter sa mbër, doo ànd ak moom di def violence. En tout cas ñu ngi leen di woo tamit bu baax a baax ci fair play, ci non à la violence. Bib Diop te Big John, Big John moom it bëgg nañ ci moom ci baas yi. Ak sama mbokk mbër yëpp, aw ma seen fay, xeebu ma ci kenn, ki fi gën a tuuti ba ki fi gën a mag, sant naa la, gërëm naa la, gis naa seen taxawaay, kontaan naa ci ñëpp, bëgg ci ñëpp. Sama yaay mère Nogay, bëgg naa ci moom, ñëw na indaale xaalis bu bëri jox ma, moom it yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam quoi. Birane Diaw ñëw na, noo la demee, Birane Diaw ñëw na, maa ngi kontaane Birane bu baax a baax a baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf. Bëgg Alioune Seye 2, man maay wax ak yow, lamb ji bu gaawee man la, bu yéexee man la. Ku njëkk a dóor, ku njëkk a song, ku njëkk a bëre, ku ëpp doole, ku ëpp fit, yàlla na la suñ borom may ndam. Maa ngi lay ñaanal jàmm nag ba bis ba. Ku ëpp fit, yàlla na la Yàlla may ndam. Jaajëf. Ay Dun Sall, maa ngi koy woo moom it, sama xarit bi, bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñe képp ku may ñaanal, gis naa sa taxawaay, gis naa ni ngeen di sonnee ci man. Sëñ Lamine, yow xam nga ma xam borom Maris, waa Casamance tamit yëpp maa leen di woo. Waa Bignona tamit aw ma seen fay. Ah, suñu mama ren sëñ Bas, yow it gis naa sa taxawaay. Aussi maa ngi woo waa Fadial tamit bu baax a baax a baax a baax. Jean Fadial, aw ma seen fay. Aussi maa ngi lancé message, ku ne xam na ni Guédiawaye daa bëri ay mbayaar. Lamb ji luñ bëgg ñu teg Alioune Seye 2, man maa wax ak yow, bu supporter yi parole bu teg Alioune Seye 2, nañ teg suñu reliquat man ak yow. Ku njëkk a dóor ku bu dal, ku ëpp doole, ku ëpp fit, ku njëkk a daan, yàlla na la Yàlla may ndam. Mais maa ngi lay woo ci mbayaar, bu fekkee pare nga ñu mbayaar. Voilà, góor yërëm góor, waaw bàyyi.